Yii mooy 11 secret yi nga xam ne kenn du ko wax client yi, mooy passager yi nga xam ne ñooy tukki ci avion yi. Waajal embarquement. Embarquement bokk na ci li gën a metti ci tukki ci avion. Ñu bari jaar nañ ci. Mooy boo rombee porte saytukaayu aéroport bi, ngay gis rang bu gudd gudd di xaar ngir embarquer. Li ñu bari xamul mooy njëkkante embarquement jaru ko, ndax ku nekk sa billet avion bi nga yore, def nañ ci sa tur ak numéro place bi nga war a toog. Billet d'avion. Heure yi ngay toog di xaar embarquement, xoolal ndax defuñ sa billet bi six chiffres yi. Code bi mooy wane ne am na keneen ko bokkal même tur ci avion bi. Code bi pour xàmmee leen yéen ñaar la ak seen itinéraire. Code bi dañ koy enregistré ci système de réservation ordinateur bi ci aéroport bi. Mën na xamle lu bari ci yow, ndax day am sa date de naissance ak sa tur ak sa sant. Loolu tax waroo sànni carte d'embarquement bi ci mbalit. Bu dee billet bi am na 4S, xamal ne compagnie bi wóoluwu leen, te xamal ne ñu ngi lay surveiller bu baax, di saytu, ndax sécurité aéroport bi dafay strict ci wàllum sécurité. Lu nuruwul dara ci ñun mën na nekk lu garaaw ci police aéroport yi. Exemple, comme nga ñëw dernière minute jënd billet aller kese kese wala jënd billet en liquide, loolu mën nañ la ci jàppee ku jubul. Ndax mës nga xalaat fan la hôtesse de l'air yi di nelawee ak di noppaloo? Hôtesse de l'air yi ñi ngi tëdd di nelawee ci biir avion bi. Boo duggee ci biir avion bi, xoolal bunt ba mel ni xaw ruqe, mel ni chambre secrète, néeg bu ñu nëbb. Hôtesse de l'air yi fi la ñuy tëdd di fi noppaloo, di fi nelawee. Barabu noppalekaay yu mel ni ñi ngi nekk ci kanam avion yu rëy yi, benn ci ginnaaw avion bi pour hôtesse de l'air yi, beneen ci kanamu avion bi pour dawalkat yi. Bu dee bu dawalkat yi, day am lal ak njegenaay ak ceinture de sécurité ngir bu dawalkat yi bëggee nelaw. Hôtesse de l'air yi dañ leen di jox heure bu ñuy nelaw. Bu heure bi jotee, seen collègue yi woote ci téléphone bi wax leen ngir ñu jóg waajal liggéey. Alarme wala sonnerie bi ci avion bi. Alarme bi dina wax takk leen seen ceinture yi, mën a tekk leneen tamit, comme pour xamal client yi ñoo ngi ci zone de turbulence wala ki dawal laaj café. Ñaari sonnerie yi bu tegloowee mooy wane ne avion baa ngi aju ci kaw a kaw lu toll ak 3,048 mètres. Trois sonneries yi bu tegloowee mooy wane ne zone de turbulence bu garaaw lañu nekk, wala problème bu garaaw, wala nit ku feebar ci avion bi. Bu sonnerie yi continuer bañ a taxaw, xamal ne tiit jot na, ndax musiba am na. Ginnaaw kër yi ci avion bi. Ñu bari jàpp nañ ne ginnaaw kër yi ci avion bi day génn di wadd ci air bi. Xamal ne ginnaaw kër yooyu dañ ko defar réservoir bu am liquide bu bula désinfecté, boo xam ne boo demee douche ba noppi, ndox mi moo koy yóbbu mu dem dugg ci réservoir bi. Bu avion bi taxawee, ab oto mooy ñëw manque ko dem yóbbu ko tuuri. Parfois nag ginnaaw kër yooyu mën na fuite wadd par accident ci air bi. Diggante 1979 ba 2003 ba sax 2017, amoon na ay ginnaaw kër yu bari yu doon wadde ci ay kaw këri jàmbur. Lekk yi ci avion bi. Lekk yi ci avion bi ñu ngi ko toggee ci restaurant yi gën a jege aéroport bi ci lu toll 12 heures wala 72 heures balaa avion bi di départ. Lekk yi kenn du ko congelé, dañ koy mbuusi, seddal ko, yóbbu ko ci avion bi. Après, hôtesse de l'air yi ñoo koy tàngalaat, servir ko passager yi ñu lekk. Yenn compagnie aérienne yi am nañ toggkat ci biir waañu avion bi, comme compagnie Etihad, mais lekk avion yi jegewul sax restaurant wu 5 étoiles yi. Restaurant wu 5 étoiles yi ñoo ko dàqale lekk, ëpp ko qualité. Lu tax lekk yi ci avion bi du mën na nekk ci wàllu biologie nit ki? Cabine wu avion bi day am ngelaw lu wow bu toll ci 10% bu avion bi nekkee ci kaw air bi, gën woowee sax désert 25% ci suuf. Day déshydraté nit ñi, wàññi seen yëg-yëgu làmmiñ ci lu saf xorom wala suukar. Sa yëg-yëgu làmmiñ day wàññeeku 15% ba 20%, bu dee ci xorom 20% ba 30%. Pour contourner li, yenn compagnie dañuy yokk bu baax suukar bi ak xorom bi ci lekk yi. Pilote yi dawal avion bi duñ bokk benn lekk bu ñuy lekk, ndax buñ lekkee même lekk bi mën na daw seen biir ñoom ñaar, te loolu day tax duñ mën a contrôler avion bi. Moo tax kii day lekk ci lekk bi ñu defal waa first class, keneen ki lekk ci lekk bi ñu defal waa business class, ndax bu kenn ci ñoom biiram dawee wala am lu ko dal, keneen ki dina mën a dawal, contrôler avion bi. Bën bën bi.